Ma ngay temp ndànk nag di ñëw di jël escalier yeeg ñoom seen. Bu la neexee def sax yëfu dir yanke, mais dir yanke bu tuuti amul de. Ah Fatima, ak ni nga toll nga ni da ngay jeegal noonu di temp ndànk. Bon, on t'attend de toute façon parce que waxtu xibaar yi jot na. Yow lañ ci àndal léegi nii ci Télévision Futurs Médias. Li ñu faral di wax rek, boole utile ak agréable am na solo. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen nag Fatima Ba ci xibaaru suba gi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ayca ñu dem.
Xibaar yi ñu doore kook procès bu Karim Wade dina dooraat tey ci palais de justice. Alioune Samba Diassé nag moom la ñu doon déglu, moom bokk ci kenn ñu njort ne complice su Karim Wade la. Moom bokk na ci ñu njort ne jàppale na Karim Wade ba mu am alal gi mu am tey. Moom Alioune Diassé nag démb bi koy président de la cour di Henri Grégoire Diop di déglu nag, daanaka kàddu yi mu yëkkati wuute na lool ak yi nga xamante ne yooyu ñoo nekk ci rapport bu commission d'instruction bi. Moom Alioune Diassé bi mu demee sax ba xamatul lu muy wax, daal di wax rek ne dafa amee sax ab malaise. Loolee tax ñu ajandi procès bi, dinañ ko dooraat tey jii. Ñu war leen a déglu ñoom ñëpp ñu njort ne dañoo jàppale Karim Wade, muy moom Alioune Samba Diassé, di Mbaye Ndiaye jiite woon Agence des aéroports du Sénégal, Pierre Agboba ak Pape Mamadou Pouye. Leneen li nga xamante ne défense bi ñaaw na ko moo di li ñu fekk Bibo Bourgi ba ci lalam hôpital di ko l'enquête, di ko laaj daal yenn laaj jëm ci boobee procès. Ñoom ñaawlu nañ ko bu baax a baax ndax dañu jàpp ne Bibo Bourgi dafa feebar, boog dañ ko war a bàyyi mu faju. Ñu wax ci leneen ci président Macky Sall mi nga xamante ne jiite na démb ab ndaje moo xamante ne da ko sekk ak ñi yor gox-goxaat yi fii ci Sénégal. Ñu xam ne jafe-jafe yi ñu am ak acte 3 décentralisation, moom njiitu réew mi yëkkati ci ay kàddu, indi ay leeral ci boobee acte, wax rek ne defara ko tax a jóg waaye du yàq. Moom président Macky Sall jiite woon boobee ndaje, ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Kamara ak Modou Diop teewaloon nañ fa Télévision Futurs Médias.
Acte 3 décentralisation di doxalin bu bees Sénégal war ci sóobu. Gox goxaat yi toll ci 500 gox ak 99 ñu war a tënk ñoom ñëpp ci acte 3 bi.
L'acte 3 est une réforme consolidante.
Acte 3 bi soppite la buy gën a dëgëral suñu taxawaayu politique de décentralisation.
Une nouvelle ère de gouvernance.
Loolu tax na ñu war a gën a jëmmal ak it dëgëral yorun bu bees bi. Soppite yooyu mënta am njëriñ fi lekk yorun bu bees boobee téewuñ ko ak suñu fukki loxo ngir mu mucc ayib.
Politique de déconcentration approfondie et pragmatique.
Kuréel bi tënk ñi jiite gox yooya di élus locaux ya am ay lënt-lënt yu ñu jot a seetlu sulli ko itam. Mbirum parité di yamale palum góor ak jigéen, budget bi nga xam ne ci moom lañu war a tënkoo ngir doxal ak gox yooyee, loolu yëpp bokk ci li élus locaux yooyee di joytu.
Loi wu parité bi lu loi la te kenn warul violer loi bi. Donc loolu suñ ko waxee aussi mu sant ko chef de parti, dal na suñu xel. Information yi ñu jot tey ci suba yëpp tam jëm ci décret d'application yi, jëm ci engagement pour accompagner les collectivités tam dal na suñu xel. Mais ñu ngi ñaan jigéen ñi tam gën a farlu parce que loi baax na, mais jigéen ñi tam il faut que ñu farlu.
Ñun balaa ñu ñëw dañu fekk budget bi ñu voté ba pare. Fu ñu nekk dañuy takkale rek. Man maa ngi jógee communauté rurale nekk commune, te sama commune bi y a 19 villages, donc nga xam ne là c'est pas facile.
Njiitu réew mi Macky Sall jël engagement ne du mës a seetaan gox yooyee ñuy tumranke si wàll yooyu. Ci kaw ñooñu it ñu nangoo sàmmonte ak charte yu bees yi tënku doxalinu gox yooyu.
Moom Macky Sall ci ndaje moomu yëkkati yeneen kàddu, indi ay leeral ci acte 3 décentralisation boobu, wax ne li ko tax a jóg moo di defar waaye du yàq, ngir rek tontu ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne président Macky Sall day utiliser boobee réforme ngir rek daal di xeex yenn ci mairie bu ci mel na mairie bu Ndakaaru. Tontu itam ki nga xamante ne moom moo di Alé Lo jiite élus locaux yi fii ci Sénégal, wax ne rek ni boo jëlee 105 rek la ñu jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di collectivité locale yi. Président Macky Sall jàpp ne ni loolee amul. Ay kàddu mu ngi ko dénk Ibrahima Kamara, Modou Diop.
Pas dire qu'on combat le maire de Dakar ou le maire de Guédiawaye ou le maire de Pikine.
Bu kenn jël coppite yu bees yi di acte 3 bi di ci sukkandiku ngir wax ni dañuy xeex maire bu Ndakaaru wala bu Pikine ba bu Géejawaay, loolu du am. Li am kay mooy acte 3 décentralisation bi soppite yu mu àndaale faw ku ci ne sukkandiku si gëstu ko bu baax, càmbar ko ngir mën a xam naka ngay doxalee, ndaxte la woon wonni na te it kenn new fi ngir xeex kenn. Coppite yu bees yi ànd ak acte 3 décentralisation bi daal mooy li nga xam ni dañ ci war a sukkandiku ñun ñëpp ngir liggéey gox goxaat yooyee.
Alelo est un expert, mais là, il faut qu'on revoie les bases du calcul, président Alelo.
Ànduma it ci li Alelo wax, jiite élus locaux yi, ne 100 boo jël ci fiscalité buy dugg ci Sénégal, 15 rek la ñuy jël jagleel ko collectivité locale yi. Loolu amut. Fan ngeen dugal bu boobaa budget consolidé d'investissement bi di BCI bi nga xam ni nguur gi daf ko jël jagleel ko collectivité locale yi, di ci tabax ay jumtuwaay yu bari yu jëm ci ay école, ay dispensaire ak yi ni mel.
Détenir le taux et le calcul qu'il faut donc déduire de la TVA.
Ibrahima Camara, ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci leneen. Askan bu Grand Médine mer ba futu, mere waa Senelec ginnaaw bi ñu leen indilee ay factures yoo xamante ne dafa cher lool. Ñoom jàpp na ni loolee jëfandikoo wuñ ko ci courant, ndax sax courant buy dog-dog saa yu nekk. Ñoom askan woowee dem ba agence bi nekk ca Patte d'Oie ngir wane fa seeni mer. Ci noonee ñu xam ne duñu fay boobu yooyee facture filekk indiwuñ ci ay leeral ci lu waral ñu cher ba mel noonu yooyee facture. Ñu ànd ceeg Codé Ndiaye, Youssou Baro.
Askan wi dëkkee ci Grand Médine di naqarlu facture courant yi ñu jàpp ne dafa cher ba jéggi dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci seeni ay kàddu, facture yooyu méngoowul ak seeni consommation.
Reconnaître nañu ne y a 587 clients yoo xamante ne ñoom d'accord nañu ne seen facture yéeg na de 100 à 150 000. Donc déjà ça fait peut-être 58% des abonnés yoo xamante ne seen facture dem na de 100 à 150 000.
Mois Ramadan bi yëpp liggéeyuñ, dañoo tëjoon fast food bi. 70 000 laa doon fay. Après un mois ma ñëw ñu facture 140 000. C'est-à-dire utiliser ma courant, après sama facture dafa yokk.
Kii jiite agence Senelec bi nekk ci Patte d'Oie di ci andi ay leeral.
Dañu comparer ñaari période yu bokkul, parce que facture bi moom mooy consommation diggante juillet ak août. Ñoom dañu jël consommation juillet août bëgg ko méngale ak consommation avril mai. Xam nga bokkuñu, parce que avril mai dañu jóge ci sedd di dugg ci tàngaay. Donc mënoo méngale ñaari facture sedd ak tàngaay. Ñu ne lan lañ def? Dañu jël facture bi ñu wax nii, ñu jël bi ñu tollaloon ci 2013, maanaam août septembre août, juillet août 2013, ñu indil leen, dajale leen ñoom ñaar.
Gannaaw bu ñu waxtaanee ay waxtu, ñaari parti yi di andi ay saafara ci bile problème.
Réclamation bi nag, que ñoom ñu ñëwoon wala ñu ñëw benn benn wala ñëw globalement, ku mën doon, chaque mois dañuy recevoir ay réclamation te dañ koy traité. Clients yooyu nag xam ne bu ñu ñëwee indi seen réclamation, comme bii c'est un cas particulier, ñoom dañuy wax ni que mënuñu ñëw individuellement pour une réclamation. Ñu leen d'accord, mais l'essentiel mooy ngeen dajale réclamation yi sous forme de liste. Bu ngeen ko defee sur liste, ngeen ñëw fii, ñun maintenant nag dañ koy étudier bu ci nekk cas par cas.
Jamono yi nga xamante ni seeni waajur ñu ngi ci biir Senelec ngir waxtaan, ndaw yi nekk ci Grand Médine jot nañoo fësal seen mer, waaye ba ñu waxtaanee ak ñoom ñëpp mujj nañu ànd ci dal.
Quai de débarquement bu Yoff bëri lool ay jafe-jafe foofee, amuñu benn jumtuwaay, waaye itam ñàkkum kaaraange gi ñu fa nemmeeku ak salte gu bëri gi ñu gis foofee ñu ngi fay liggéey di fa yëngu di ko ñaawlu bu baax a baax. Leneen itam lu ñuy ñaawlu moo di politique yi nga xamante ni saa yu nekk dañ fay ñëw di def ay dige yoo xamante ni daal duñu mës a sàmmonteel ak ñoom. Ñu ànd seek Nafissatou Sila, Thierno Laurent Mendy.
Ab quai de pêche bu parewul, beneen jumtukaay new fa, muy décooru marché jën bu mag bi nekk ca Yoff. Loole nag neexul benn yoon mareyeur yeeg nappkat yi.
Amuñu comme quai comme Soumbédioune, yaa ngi may dégg, te fii pour nga ñëw fi client yi foog nga wëri aéroport te day metti si ñoom. 5 heures la ñuy lal, 6 heures, 7 heures, 8 heures ñu wàcc, amuñu lampe, amuñu dara.
Usine glace bi defar nañ ko fi, mais dañ ko defar noonu rek, turu usine glace la, mais defaragul benn bagu glace defaragul ko.
Tefes gi tilim na tilim goo xam ne yenn saa yi day salte, duñ am, ñun ñooy mobiliser fay jim ko nettoyer noonu. O oto bi mu ñëw ñu yóbbu ko, te loolu metti na si ñun torop, loolu du suñu liggéey.
Situation bi ni mel nag ñu ngi koy dund ay at a ngi nii, benn coppite amu ci. Mareyeur yi di wax ni dige yi ñoo fa ëpp.
Ku ne ñëw na fi, ministre de la pêche bu ne, ñi falu yëpp si jamonoy Ablaye Wade ba léegi, ku fi ñëw dig ñu, après li ngay wax doo si def dara.
Ku dugg moom di nga ñëw wane sa bopp ne soo leen ma defaralee dinaa leen defaral seen quai de pêche bi, mooy loolu daal na woon fa woon daal.
Fi ñu toll nii nag ñu ngi woo délégation municipale bu bees bi ngir mu dugal loxoom ci liggéey bi ba ñoom ñu mën a tàkkalikook jafe-jafe yi.
Abdoulaye Diouf Sarr nag ñu ngi koy xaar, ñu ngi toog di ko xaar parce que li mu moo ñu ko digoon ne buñ ko votalee dinañu jàppale, ñu ngi toog di ko xaar pour après mu mën ñoo jàppale si affaire de quai de pêche yi, jàppale ñu si affaire de lampe, jàppale ñu tamit ay employés yoo xam ne dañuy mën a nettoyer tefes gi pour mu am hygiène.
Si ministre de la pêche bi si wàllu jumtukaay bi yooyu yëpp ñu ngi siy ñaan lu ñu si mën a dimbalee.
Quai de pêche bu Yoff bi nag bokk na ci quai de pêche yi gën a mag fi ci Ndakaaru. Ay nit yu bari di fa liggéey, at bu nekk tamit ñu fay wàcce ay toni toni jën.
Nafissatou Sylla, étudiants yi nga xamante ne nguur gi moo leen orienté woon ci privé bi, ñoom nag ba léegi jotuñu seen bourse. Ñu koy ñaawlu bu baax a baax, di sàkku nag ñu fay leen ko ni mu gën a gaawee, ndax mi at bi commencé ba léegi yàgg na, daanaka l'école sax tëj na, ñoom ba tey gisaguñu dërëm ci yooye bourse. Ñu ci woo président Macky Sall ngir mu jël ci ay matuwaay ni mu gën a gaawee. Bu dee bu dul loolu rek dinañu yëngu yëngal ba ñu dégg leen ñoom yooye étudiant. Ñu ànd ceek Mbacké Amar, Adama Guèye.
Ndongo yi ñu yóbbu ci université privée yi kontaanuñu dara ci ministre bi yore njàngale mu kawe mi. Li ko waral seen bourse yi ñu leen fayul te sax ak yokk waroon cee am.
Ministre Mary Teuw Niane dafa amoon gis-gisu jël ñu mu yóbbu ñu ci université privée yi, ñu d'accord ci ak moom, ne ko nag boo ñu yóbboo ci université privée yi léegi fexeel ba lépp loo xam ne nii war na la sa diggante ak étudiant bu nekk ci public bi nga defal ñu ko. Lim d'accord ak ñun ak lim def du benn, dafa uute, parce que bi mu ñu orienté dafa ñu fa bàyyi di ñu seetaan. Ni ñuy seetaanee mooy ñun ñu ngi nekkoon daaw 5989, mais ñi si amoon bourse boo xoolee téeméer bu nekk li si am bourse matul juróom, ndax yaa ko aaye mu lekk ci añu université yi, yaa ko aaye mu fanaan ci néew université yi, yaa ko aaye mu consommé fa ndox, yaa ko aaye mu dugg si bibliothèque université mu jàng.
Étudiants yi di woo njiitu réew mi mu indi ay saafara ci seen jàmbat.
Ñun waxuñu ak ministre bi, président de la république la ñuy waxal, Macky Sall, ndax moom mooy njiitu réew mi, moom mooy nit bu njëkk si réew mi, na jël ay responsabilités am digganteem ak ministre boobu noonu, parce que ñun étudiants yi mënatuñ nekk ak ministre boo xam ne nii parewul pour waxtaan, parewul pour ubbi benn dialogue, parewul pour déglu étudiants yi nga xam ne ñoom ñooy concerné. Buy jël ay décision dafay xool lu ko neex mu jël critères yi ko neex mu appliqué ko.
Étudiants yi di sàkku ñu fay leen seeni bourse ci nu mu gën a gaawee.
Lu mën a wax ci gàttal mooy nu mu gën a mun a gaawee nañu fay suñu bourse, nu mu gën a mun a gaawee.
Toll nañu ci lu ëpp 5000 étudiant ak 900 yu gouvernement bi yóbbu ci université.
Mbacké Amar, directeur de l'enseignement supérieur, moom nag mi ngi dalal xel yooyu étudiant di wax ne rek ne bourse yi dinañ ci jot yàggatul dara. Ñu wax ci leneen, taximan yi nga xamante ne léegi dañuy tàmmu client yi ñuy yàpp loolee ginnaaw bi ñu gisee ni virus Ebola dugg na fii ci biir Sénégal. Yooye taximan nag daanaka bu ñu gisee nit rek seen xel xaw a tey ci yow, duñ la nangoo yëpp yóbbu la l'hôpital wala li ni mel, ndax ñoom nee nañu bëgguñu jël benn risque ci boobee jàngoro. Ñu ànd ceeg Lamine Diédhiou Mardien.
Ñu ci bëri ci chauffeur de taxi yi daanaka dañuy am xel ñaar pour ñu yóbbu ñii di ab malade ci hôpitaux yi, lu ko waral virus Ebola bu ñëpp di wax.
Su ma arrêté ma séen ko xam ne kii kat lañ ma la ma dégg ci Ebola na mooy dal nit, bu ma ko gisee na xam ne lii moo ko dal, du ma ko jël.
Client bi su ma ko gisee te sama xel mayuma pour ma yóbbu ko, maa ngi insisté dafa feebar wala feebarul, te comme sapeur loolu mooy liggéeyam, damay woo sapeur mu ñëw.
Waaye tamit ñenn ñi ci seeni naataangoo nee nañu gisuñu ci benn sikki sàkk, surtout bu fekkente ni malade bi wonewul benn signe.
Non, amul hésité, Ebola feebar la, du noonu. Ebola gën a garaaw sida. Ñoom rek ku la arrêté da nga yóbbu nit ñi hôpital.
Taximaan yi di wax ñi ngi jëfandikoo gel antiseptique yi bu baax a baax.
Ñun eau de Javel la ñuy xëy raxasu, encore dañuy bàyyi butéel bi suñu oto ci maal bi. Su ma xëyee bala ma ubbi sama oto damay raxasu, su ma dawee su ma gaaree bu ma ñëwee bala maa duggaat damay raxasu, su ma client joxee xaalis su ma paree damay raxasu.
Léeg-léeg dañ yor dañ di gàddu omo ci suñu oto yi, omo taximan bu gis ñaareel day gàddu omo.
Client bi di wax ni loolu moo tax muy faral di jël taxi saa yu nekk.
Man taxi rek laay jël, mu doon loo xam ne comme sama mbokk taximaan yi nga xam ne ñoo yor taxi yi ñu bàyyi ci xel. Parce que mën ngaa dugg ci biir taxi fi nga toog mu tooy, xamoo ko fi toogoon, xamoo ndax am na feebar bi wala amul feebar bi. Mu doon loo xam ne nag ñoom seen jëm bopp laa koy sas, mu doon loo xam ne dañuy ut loo xam ne da koy protéger.
Lu ñu mën a jàpp mooy chauffeur taxi yi ci seen wàllu bopp ñu ngi def lépp ngir sàmmonte ak tegtal yi bàyyeeku ci ministère bi saytu wérgu yaram.
Lamine Diédhiou ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi laata Léa di yegsi.
Jërëjëf Fatima Ba, kon ba ci kanama. À tout à l'heure ah.
Ciao ciao.
Ba ci kanama. Wala doo ñëwaat.
Man non.
Da ngay nelaw yi.
Waaw.
Waaw, man dama xamul lu muy daw moom, boo ko moom bu ko góor ñi jegee rek mu daw. Xanaa ay consigne de sécurité lañ la jox seen kër. Évite les garçons de télévision Futurs Médias, elle court rek.